Merci beaucoup. Dañuy jàll ci leneen muy xibaar yi, ñu ànd ceeg Ibou Diouf. Ñu jàll ci xibaar yi, ñu tënk ko.
Waaw soxna Naata, ñu door rek fitna bi ñu nemeeku jamono ji ci campagne bi ñuy tàmbali. Ñu gis ne rek démb fële ca diwaanu Mbour moom tàngoon na lool diggante farando député Sira Ndiaye bu coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Maître Abdoulaye Tall bu Yewwi Askan Wi. Ñu ne nag quartier yooyee nag tàngoon na lool ci biir nag ñu nemmeeku ci ñu bëri ñu amee ay gaañu gaañu rek. Tax na kilifa diine yi ak mag ya fa nekk di woote rek ngir ñu amal dal, ndax gis nañ ne rek lépp benn la foofu. Ñu waxandi ci li nga xamante ne mooy violence boobee nag, fitna biñ ci nemmeeku tax na kuréel bi ëmb ay soxna yu woowee seen bopp Plateforme des femmes, ñoom nag yëkkati nañ ci ay kàddu di ñaawlu rek fitna bi ñu nemmeeku jamono ji. Ba tax na rek ca diwaanu Ziguinchor moom toog nañu waxtaan ak askan wi, rawatina ñëpp ñu yëngu ci wàllu politique, kilifa diine ak aada yi. Ñoom li ñu bëgg rek, ku ci nekk fan wa nga féete nga wax ak ñi nga àndal ak ndaw yi, bu ko defee ñu mën a amal campagne boobu ci jàmm ak salaam. Ñu dem wax ca la xew ca diwaanu Njaago. Foofe nag dañu seetlu ne ay at a ngi gannaaw buñ fa téye ay gaal yoo xam ne rek dañu njort ne nappkat ju cosaanoo Saint-Louis ñoo ko moom. Ñoom nag nee na jamono ji mënatuñu xaar, ba tax ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen, bu ko defee ci yëf lool nga xam ne ci lañ doon sukkandiku pour liggéey, ñu jotaat ko ci ni mu gën a gaawee. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak embargo bi ñu nemeeku jamono ji ca diwaanu Mali, tax rek dem beeg dikk bi xaw a tagga tembe, jural askan wi tamit ay jafe-jafe. Tax na association des ressortissants de Bougouni ak environ ak association renforcement d'amitié entre le Sénégal ak Mali, plateforme jeunesse Y'en a marre ak FRAPP, ñoom nag dinañu taseek journalistes yi tey ci ngoon. Li ñu bëgg a waxtaane rek mooy jafe-jafe yooyee ak nees def ngir mën ci indi safara, ndax gis nañ ne rek jot na rek ñu gaaw a am solution ngir mayaat Maliens yi ku ci nekk da nga doon yëngu nga delluwaat ci ni mu gën a gaawee.
On l'espère tous. Merci beaucoup Ibou Diouf. Ñu des ak yow ba tey ci xibaaru biti réew yi. Ibou, xibaaru biti réew yi, ñu dem fële ca Côte d'Ivoire. Ca Côte d'Ivoire.
Ah, Côte d'Ivoire nga koy doore bi yoon.
Waaw, wala.
Moo defoon ne fële la, Burkina la. Foofu nag
Waaw, ba tey ñu dem ci Burkina Faso.
Foofu nag lu toll ci 8 militaire la ñu tuumaal ne rek dañ leen loxo dafa xaw a laale ci coup d'état bi ñu doon waajal. Ba tax na rek jamono ji ñoom teg nañ leen loxo. Ñoom nag aju rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne jur na ko jamono ji. Ki leen jiite nag di lieutenant colonel bi di Emmanuel Zoungrana, nekkoon rek chef corps 12e régiment d'infanterie du commando, jiite woon na tamit force secteur ouest ci xeex bi nga xamante ne sumboon nañ ko rek ci lépp lu laale wàllu terrorisme foofee ci réew mi. Lu aju rek ci fitna bi ñu nemeeku jamono ji Mali ak li nga xam ne mooy dogal bi waa CEDEAO jël, loole nag tax na ba fële ca Conseil sécurité de l'ONU moom daanaka waxuñu wenn kàddu, ndaxte ñoom dañu gis ne rek wala li nga xamante ne moom la CEDEAO def, dañu bëgg ñu fexe ba li nga xamante ne mooy démocratie dal ci sa réew mi. Ci jamono jooju nag gis nañ ne rek réew Russie ak Chine ñoom dañu opposé seen veto, maanaam ànduñu ci li nga xamante ne rek mooy taxawaay bi ONU am. Ba tax na rek ñu ne jamono ji moom foofu ñu toog waxtaanaat ñi nga xamante ne nag ñoo féete foofu ci Conseil de sécurité. Beneen pàcc bi, li ñu bëgg rek mooy ñu fexe ba ni mu gën a gaawee rek ñu jébbal nguur gi ñi nga xamante ne ñooy civil yi. Ca diwaanu Libi moom lu toll ci 600 migrant, maanaam ay daw làqu yoo xamante ne rek ñu ngi woon foofu Tripoli, ñoom la kilifa yi teg loxo, yóbbu leen ci centre de rétention bi ñuy tuddee Ain Zahara. ONG yi nag yëkkati ci ay kàddu rek di ñaawlu xeetu doxalin boobu, ñuy sàkku ci ñoom rek ci yoon kilifa Libi yi ñu bàyyandi noonu, taxawu leen bu baax a baax, bu ko defee tamit ñu bañ a am foofee benn jafe-jafe. Emmanuel Macron fan yi ñu génn nag dafa yëkkati woon ay kàddu rek jagleel ko ñi nga xam ne ba léegi ñàkk wuñu wala bëgguñu woon dégg lépp lu aju ci wàllu vaccin boobee. Ñoom nag kàddu yi mu yëkkati woon dafa am ay doomu France yu mu naqari, ba tax ñoom yóbbu nañ ko ci kanamu yoon.
Ñoom li ñu bëgg rek mooy yoon def liggéeyam, ndax dañu gis ne kàddu yooyu tegginawul te lu mën a ñàkk la, rawatina bu bàyyeekoo rek ci njiitu réew. Soxna naata, ñu jeexale ko rek ak yokkute bi ñu nemee ko ci wàllu paj meek, ndax foofe ca États-Unis moom.